Asalaamaaleykum. Xam naa tey dañuy ñëw ci yenn réaction yi nga xam ne am na nit ñu ko def, maanaam ci vidéo boo xam ne publié woon nañ ko fan yi, te Yàlla dogal ñu dugalaat ci benn extrait doon ci tontu ñi nga xam ne dañ doon laaj ndax li ñuy wax armée lu jullit dafa am. Ñu xamal leen ne loolu amul, ndax ku mën a doon ku ne ëllëg li nga jëf képp ci lañ lay àtte, ak fu ñu la mën a denc ak ku ñu la mën a dencandool. Beneen laaj bi nag jëmoon ci ndax dafa am barab yoo xam ne kuñ fa suul day texe. Ñu ne leen loolu amul, loolu ay nax la, mbiru colonisation la, du njàngaleem Yàlla. Ay nit ñoo ciy nax ay nit ngir bëgg a defar seeni mbir ak ngir bëgg a tënk ay nit, waaye loolu du njàngaleem Yàlla. Am ñoo xam ne nag, comme ni ma koy waxee, daanaka xeetu gëm-gëm yooyu ñu nekk ci tasawuf daanaka ñoom ñoo ko am. Am ñoo xam ne dañuy ñëw di wax naan waaw, suuf soo xam ne danga faa yaakaar yërmande, di wax naan ëllëg Yàlla nit ñi ci seen di wax naan ëllëg Yàlla nit ñi ci yërmandeem la leen di àtte nangam. Te loolu ba tey day duggaat ci li ma wax rek. Xam nga ñi nekk ci affaire tasawuf ñu ci bari soo xoolee benn problème lañu am, ndax dafa bokk ci li nga xam ne moom lañ njëkk a jëmbat ci ñoom, suuxat ko, mooy nit ki waroo weddi dara. Maanaam yow waroo weddi daal, yow waroo weddi, rawatina loo xam ne dafa jëm ci ay yenn ay wax wala nangam wala xeet yooyu. Te dama leen wax benn affaire bu simple boo xam ne képp ku gëm Yàlla soo ko déggee mën nga ko xamal sa bopp tamit dëgg ci yow. Képp ku gëm Yàlla tamit dëgg ci moom. Damay wax ne diine bépp wax bu wuuteek waxu Yàlla, ay nit di ko tuddee diine, rawatina diine Yàlla, képp ku gëm Yàlla tamit dëgg ci yow dafa war nga weddi ko, ku mën a doon nag, ak ku ko mën a wax ak fuñ ko mën a bind ak lu mu mën a doon. Képp koo xam ne danga wax lu wuuteeg li Yàlla jàngaleel boppam, wax jooju weddi ko dëggal Yàlla la, wax jooju weddi ko gëm Yàlla la. Ndax Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind, moom ñu indi ñu fii, moo ñu indi fii ci suuf, moo ñuy dundal, moo ñuy wërsëgal, moo ñuy rey, moo ñuy àtte ëllëg, wax ay waxam ba noppi, ay nit ñëw ginnaaw bi diine ji mate wax seeni wax mu warook li Yàlla wax. Ay nit naan déet loolu diw moo ko wax wala nàngam, waaye diw moom Yàlla la weddi di. Léegi nit koo xam ne daa ñëw weddi Yàlla, wala ñoo xam ne dañoo bind loo xam ne ak weddi la ci Yàlla, yow mi gëm Yàlla weddi loolu daa war a nekk jafe-jafe ci yow. Loolu koy xanaa ku gëmul Yàlla lay doon problème am, waaye ku gëm Yàlla moom te wóolu ko te wéeru ca moom képp, weddi wax jooja dalay yomb lool te du doon benn problème ci yow, ndax dangay xam ne wérul saxul. Képp ku wax lu warook li Yàlla wax ak ku mën a doon ak fu mu mënti ne la mu wax wérul saxul, loolu nekk lu leer. Suuf soo xam ne dañuy wax ne kuñ fa suul day texe, loolu amut. Gis nga ñiy wax naan ay foo yaakaar yërmandeek nàngam, gis nga yooyu ay nax la. Gis nga bis penc ay diw laa yaakaar ak barab sàngam yaakaar naa fa yërmandeek nàngam gi nu mu tudd, waaye mbir mii nañ ma ko suulaaleek nàngam gii nañ ma ko defal su ma deewee, nàngam gii nàngam ak nàngam gii nàngam, loolu jëriñu leen ëllëg. Yàlla dafa wax ci alxuraan ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal ya'mal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Gis nga nit ñu bari seen gëm-gëm yi, yenn coono yu ñuy daj ci yenn gëm-gëm yi, rawatina yi nekk fii ci réew mi, lu ci ëpp lu ko waral maanaam bëgg a texe ëllëg. Gis nga texe ëllëg du diw laa yaakaar moo la koy may. Texe ëllëg du liggéeyal ku dut Yàlla moo la koy may. Texe ëllëg du sonn ci lu la Yàlla sonn loowul moo la koy may. Texe ëllëg nekkul ne gëm lu la sa borom gëmloowul moo la koy may. Texe ëllëg du topp lu la Yàlla topploowul moo la koy may. Texe ku ko bëgg dangay gëm Yàlla tey jëf lu baax.
Te bañ a bokkaale Yàlla ak kenn. Yàlla dane fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal yaamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Képp koo xam ne yaakaar nga dajee, képp koo xam ne yaakaar na dajeeg boromam, Yàlla mu ne nay jëf-jëf ju baax te bu mu bokkaale ci liggéey bi muy liggéeyal boromam ak kenn. Mooy li ñuy wax jaamu, noonu la ko nit ñi di firee, tontu bokkut ak njaamu, ndax nit ki ki ngay jaamu mooy sa borom. Te Yàlla wane na ci alquran ci suratu Zumar li ñuy wax baatu ibaada. Yàlla di wax ne walladina taxazu min dunihi awliyaa ma nacbuduhumu illa li yuxarribuuna ila llahi zulfa. Gaa yi xam ne Yàlla day wax ne gaa yi nga xam ne dañuy jàppee wéeruwaay ku dut Yàlla, ñoom dañuy wax ne ñooñu nga xam ne ñoom lañ jàppee wéeruwaay, ñoom liggéey lu ñooñu lu dul ngir ñu jegeel leen Yàlla. Mooy li nga xam ne soo ñëwee ci réew mi danga ko fi fekk, dangay gis nit ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy liggéeyal seeni kilifa wala seeni sëriñ ngir bëgg a jege Yàlla. Loolu saxul. Maanaam képp koo xam ne daal yaakaar nga dajeek Yàlla sa borom ëllëg, na nga jëf lu baax te bul bokkaale sa borom ak kenn ku mën a doon. Gis nga nag, ku bëgg a mucc, yoon wi lii rek la. Yeneen yi ñeen di wax noonu yëpp dañ leen di nax rek, amul benn njëriñ. Yërmande Yàlla, ku dem ci vidéo yi nga xam ne daan nañ ko def ay 2017 danga ko ca fekk. Ma doon wax ne Yàlla ki mu yërëm mooy ki mu gindi. Yàlla ku mu gindiwul yërëmu la. Xam nga nag su ma waxee yërëm, dafa am ñaari yërmande, comme li ñuy wax Rahman ak rahim. Loolu ku dem ci vidéo yi ñu doon def 2017 danga ko ca fekk. Ndax loolu tamit ba tey alxuraan la, Yàlla moo ko jàngale. Xam nga Yàlla day wax ne walaw shaa allahu la jaalakum ummatan waxidatan walakin yudillu man yashaau wa yahdi man yashaau wala tusalunna amma kuntum taamaluun. Lii ba tey day ñëwaat di firndelaat loolu. Yàlla day wax ne su sooboon Yàlla seen boroom da leen di def benn xeet, waaye moom Yàlla mooy gindi, mooy réeral ku ko soob, di gindi ku ko soob, te mu ne ëllëg dana leen laaj la ngeen doon jëf. Yàlla du leen laaj lu ñu leen jëfal, li ngeen doon jëf yéen la leen Yàlla di laaj. Kon nit ki soo yeewoo te nite, ëllëg bu fa yaakaar lenn lu dul li nga xam ne moom ngay jëf, ndax ëllëg loolu képp la ngay laaj. Te Yàlla nee na ku yaakaar dajeek moom na ngay jëf lu baax, te moom bul bokkaale ci liggéeyal gi nga koy liggéeyal ak kenn, ndax moom moo la fi indi, mission la la fi indi. Mission boobu nga xam ne moom la fi indi nag, su keneen ñëwee di la ci wax leneen ngay may kooku nopp, xamoo li xew. Yàllaa la fi indi mission, moo la jox ab téeréem muy sa ordre de mission. Leneen loo déglu wala leneen loo bàyyi xel lu dul sa ordre de mission, da ngay échec. Leneen loo bàyyi xel lu dul sa ordre de mission, da ngay échec. Jaru sax ngay sonn. Diw nee naag jëlee nañ ci diw ak mag mu baax meek nangam nangam yooyu ñuy wax, ku ko ciy déglu échec ngay def, jaru sax ngay sonn. Toppal li la Yàlla toppaloo, xam ne loolu mooy sa ordre de mission. Lam la ca sant nga xam ko doxee ko, lam la ca tere nga xam ko doxee ko. Soo ko defee la nga jëriñ. Ndax dafa wax ne fee, dafa wax ne ku yaakaar dajeek Yàlla sa borom, mu wax tamit ba tey ci alquran: inna alladina laa yarjuna liqaana wa radu bil xayaati dunya watma annu biha walladina hum an ayatina gaafiluun. Gis nga Yàlla li mu waxal boppam ci ay aayaam, képp koo xam ne danga koy sàgganee rek, Yàlla ne lii kat ku bëgg nangam doxeel nii, ku bëgg lii defal lii. Ay nit ñëw na la déet, mën ngaa defee nee, mën ngaa defee nee, mën ngaa defee nee, nga wan ginnaaw la Yàlla wax dem topp la ñooñu wax. Yow yaay kii sàgganee ay aaya Yàlla, te yow yaay ki nga xam ne yaakaaroo dajeeg Yàlla sa borom. Ndax ëllëg dajeew yaa nekkul ne ña ngay déglu ñu dut Yàlla Du ëllëg ñoom ngay dajal de, yow ak ñooña dañ leen ni boole àtte ëllëg. Yàlla dafa wax ne gaa yi nga xam ne yaakaaruñ dajeek ñun tey gërëmloo dunduk àdduna gii ba noppi def ko ak daluwaay dalee ca, Yàlla mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy sàgganee suñuy aaya. Képp kuy sàgganee aaya Yàlla rek dangaa gërëmloo dunduk àdduna gii. Ndax kum ci mën a doon, damay wax ne koo mën a yaakaar, kum mën a doon, képp koo mën a déglu, kum mën a doon, képp ku ñuy indili waxam, kum mën a doon nga di ko may nopp, kum mën a doon, lum la mënta defal fii jaru nga ko fay yaakaar fee. Na la fi dig kër jox la ko, na la fi dig alal jox la ko, na la fi dig soxna may la ko, na la fi dig yére, na la fi dig leneen, na la fi dig leneen. Ndax fii xëy na am na lu mu fi am lu mu mën a joxe. Fee nag moom kenn rek moom mooy borom bis booba, te moom mooy boole àtte ñépp. Lii nag ku ko xam am na ci yoo xam ne doo ci sonn. Yàlla mi nga xam ne moom mooy wax ne su ko sooboon moom mu def ñu ñu doon benn xeet, mu ne waaye mooy réeral ñu ko soob di gindi ku ko, mooy réeral ku ko soob di gindi ku ko soob, te mu ne ëllëg dañuy laaj ñun lañu daan jëf. Te sax li mu wax bi mu waxee ne walladina hum an ayatina gaafiluun, ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñooy sàgganee suñuy aaya, lu mu ca teg ulaayka ma'waahumu naaru bima kaanu yaksibuun. Mu ne ñooñu seen naanuwaay ëllëg mooy safara, te la koy waral mooy la nga xam ne moom lañ doon fàggu. Kon lii lu leer la. May leen nag Yàlla ki mu gindi mooy ki mu yërëm. Dafa am ñaari wax yoo xam ne benn bi sax fan yële bi Yàlla dogalee ñuy wax ci li ñuy wax naan maa wuute du diine. Gis naa ay nit ñu fi indi aaya boobu, te aaya yooyu comme li may wax, ku dem ci vidéo yi nga xam ne doon nañ ko def maanaam depuis 2017 danga ko ca fekk. Mooy aaya bi walaw shaa rabbuka la ja'ala annaasa ummatan waxidatan wala yazaaluuna muxtalifiina illa man raxima rabbuka wa lidhalika xalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la am la anna jahannama min al jinnati wannaasi ajmain. Gis naa ñoo xam ne dañ koy indil mu mel ni ñoom dañuy bëgg a layal li ñuy wax wuute. Nee naa leen lañ leen jàngal ci alxuraan ci lu ci bari wérut, ña koy wax xamuñ sax li aaya yi di wax. Ñetti aaya yi danga koy boole. Walaw shaa rabbuka la ja'ala annaasa ummatan waxidatan wala yazaaluuna muxtalifiina ak aaya ba ca topp illa man rahima rabbuka wa lizalika xalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la am la anna jahannama min al jinnati wannaasi ajmain. Ak walaw shaa allahu la ja'alakum ummatan waxidatan walakin yudillu man yashaau wa yahdi man yashaau wala tusalunna amma kuntum taamaluun. Ak bii walaw shaa allahu la ja'alahum ummatan waxidatan walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi wazaalimuuna maa lahum min waliyin wala nasir. Ñetti wax yi ay wax la yoo xam ne ku dem ci vidéo yi ñu doon def 2017 danga ko ca fekk. Bi nga xam ne moom la Yàlla di wax walaw shaa allahu la ja'alakum ummatan waxidatan walakin yudillu man yashaau wa yahdi man yashaau wala tusalunna amma kuntum taamaluun. Yàlla dafa wax ne, wax nañ ko léegi, su sooboon Yàlla sa boroom mu def leen benn xeet, waaye mooy réeral ku ko soob di gindi ku ko soob, te mu ne moom ëllëg danañu leen laaj la nga xam ne moom ngeen daan jëf. Mu am ci boo xam ne dafa wax ne su sooboon Yàlla sa boroom, walaw shaa rabbuka la ja'ala annaasa, su sooboon Yàlla sa boroom mu def nit ñi ñépp ñu doon benn xeet, waaye nag mu ne ñoom duñu deñ ci wuute lu dul ña nga xam ne nag seen lu dul ñi nga xam ne sa borom da leen a yërëm. Ça veut dire que wuute gi ñi borom bi yërëm képp ñoo ciy mucc. Ñooñu borom bi yërëm ñooy ñan? Wax ne illa man rahima rabbuka wa lidhalika xalaqahum. Ndax mu ne suñ borom mu ne loo tax mu bind leen, nga xam ne nit ñi dañuy wuute, ñi seen borom yërëm képp ñoom ñooy jur, nga xam ne loolu ñoom ñoo ca dul bokk. Ndax mu ne loolu mu teg ci wa tammat kalimatu rabbika, sa borom moom li mu wax nga xam ne loolu lu mat la, te wax ja lu mu doon mooy dana feesal jahannama ci nit ak jinne mboole seen.
Dana feesal jahannama ci nit ak jinne mboole seen. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla waxal bopp. Léegi nag su ngeen demee ci beneen bi mu ne walaw shaa allahu la jaalahum ummatan waxidatan walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi wa zalimuuna ma lahum min waliyin wala nasir. Mu ne su sooboon Yàlla seen boroom mu def leen benn xeet, waaye mu ne Yàlla mooy dugal ci yërmandeem ku ko soob, mooy dugal ci yërmandeem ku ko soob. Lu mu wax fële, walaw shaa allahu la jaalakum ummatan waxidatan walakin yudillu man yashaau wa yahdi man yashaau. Yàlla ki mu dugal ci yërmandeem mooy ki mu gindi, ki mu gindiwul dugalu la ci yërmandeem. Mu ne walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi, waaye mu ne Yàlla mooy dugal ci yërmandeem ku ko soob. Mu teg ci lan? Wa zalimuuna ma lahum min waliyin wala nasir. Mu ne nag tooñkat yi ñoom du ñu am wéeruwaay, du ñu am ndimbal. Tooñkat yi ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañuy jéggi fi leen Yàlla yemloo. Yàlla moo ne wa man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimuun. Ñi nga xam ne dañuy jéggi dëxalu Yàlla yi, ñooñu ñooy tooñkat yi. Yàlla mu ne nag ñooñu du ñu am wéeruwaay, du ñu am ndimbal. Lii xanaa kon lu leer la. Ama lii la Yàlla jàngaleel boppam. Maanaam yërmande gi fii la ci kaw suuf. Yàlla ki mu yërëm da lay gindi. Képp koo xam ne Yàlla nattoo dala ngay jéggi fi la Yàlla yemloo, xamal ne yow ci tooñkat yi nga bokk. Te Yàlla moo wax ne wal kaafiruuna humu zaalimuun, way weddi ñooy woy tooñ yi. Kon xamal ne képp koo xam ne sa borom dalaa yemloo ci barab, ay nit ñëw wax la ne la déet, nangam gi ca la bokk, nangam gi, wala diw nee na, wala nee nañ nangam, wala soo demee ci téere sàngam wala nangam, nga déglu loola. Yàlla dalaa nammuta yërëm. Su la nammee yërëm dalay yemloo ci fi mu la yemloo. Moo tax lii faaw nit ñi bàyyi ko xel. Ñun li ñuy wax du pour suñu bopp, ngir nit ñi mën a xam li nga xam ne seen borom moom la leen wax, ngir ñu mën a jëriñu seen diggante ak seen borom. Xam ne Yàlla njàngaleem lépp njëriñ la, ku ko bàyyi xel yaa ngi dund te deewagoo, di nga mën a defar sab doxalin, di nga mën a defar sab toogaay ba nga xam ne di nga mën a dëppook sa borom li mu la wax, te soo ko defee da ngay jëriñu sa diggante ak sa borom. Te képp koo xam ne Yàlla defal na ko ndimbal, te lii ci vidéo laa ko wax ñépp di ko seetaan, képp koo xam ne Yàlla defal na la ndimbal ba nga tënku ci ay waxam, bañ a jéggi jëm ci lenn, sa xel dina dal dalin woo xam ne yow sa bopp dangay dem ba yenn yi dootoo ko tiit, dootoo ko ragal. Te lii képp ku yeewu ci wax yi su ci bàyyilee xel boppam, moom moo koy gisal boppam, moo koy yëgal boppam. Nga xam ne wax yi ñuy wax am na ci ñoo xam ne suñ ko déggee dana leen tiital, waaye képp ku yem fi ko Yàlla yemloo, moom su ko déggee du tiit, du ko yëngal. Nga xam ne dëgg-dëgg mbir yi foofu la nekk. Yàlla ki mu gindi mooy ki mu yërëm. Yàlla ki mu gindi mooy ki mu yërëm. Kon nag képp koo xam ne dangay wax naan ah ñun kat yaakaar nañ ci barab sàngam, yaakaar nañ ci nangam sàngam, soo leen yaakaar, yaakaar leen ci Yàlla, ndax moom kenn képp mooy ginde, moom kenn képp mooy réeralaate. Te Yàlla ay waxam la wax teg ko. Képp ku tënku ci waxam yooya ëllëg da nga jëriñu, ku ci tënkuwut yaa ngi lor sa bopp. Li muy wax moom wax na ko ba noppi, du fi nekk di wax ak a waxaat, wax na la muy wax ba noppi. Dem leen ngeen bàyyi xel la mu wax, ngeen mën caa tënku, mën a jëriñu. Kon dëgg-dëgg mbir mi fii rek la nekk. Kon su ngeen doon gëmloo yeneen ay ku def lii, ay barab sàngam, ay nàngam, xam leen ne loolu nax la. Xam leen ne loolu nax la. Képp ku lay wax lu wuuteeg li Yàlla borom bi wax, la mu lay wax wérut. Soo ko gëmee it yaa ngi lor sa bopp, soo ko gëmee it yaa ngi tàddal sa bopp. Yàlla moom kenn képp mooy jëriñi, Yàlla moom kenn képp moo mën a lore, kenn fekk ko ci, kenn fekk ko ci kenn. Moo tax Yàlla ni mu jàngalee, lu tax may wax ne njàngaleem Yàlla logique la.
Gis nga nit ki sooy dund, li nga jëf ci sa dund kese, loolu mooy li lay jëriñ ëllëg. Li nga jëf ci sa dund yow, loolu mooy li lay jëriñ ëllëg. Nekkul li nga jëfal ginnaaw bi nga fi bàyyikoo, loolu jëriñu la. Li nga jëf kese moo lay jëriñ. Moo tax bi ngay dund, jéem a la xam li la sa borom wax, nga jéem a tënku ci loolu, góorgóorlu ci sa kem kàttan. Bi ngay dund, li nga jëf, loolu kese la la sa borom di bindal ak lay jeexitaloo te loolu nga xam ne moom nga jiital ëllëg. Maanaam li nga jiital, loolu képp lañ lay bindal, la nga jiital képp lañ lay bindal ak la cay jeexitaloo. Waaye lañ lay jëfal ginnaaw gi, loolu moom bu ci yaakaar. Lii nag nit su ko xamee, dundam gi dana ko bàyyi xel. Mbindeef mu Yàlla bind du ko tardeel ci kaw suuf. Lii doon yitteem mooy fexee xam li borom bi wax, mu doxee ko. Lenn lu ci ne nam ca war a doxee mu doxee ko, lenn lu ci ne fam ca war a yem mu yem ko, mu yem fa. Ay diw nee naag, diw mooy liiw ak diw mooy laa, dalay tardeel. Li Yàlla wax daal lu leer la. Lépp loo xam ne nag Yàlla waxu ko, ak ku ko mën a wax ak ku mën a doon ak téere buñ ko mën a bind, wax jooju lu mën a xew wérul, lu yomb la, lu leer la. Kon wax dëgg Yàlla, waxtaan wi lii rek ko waraloon. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.